وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi safoo di teewlu Nasrou TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte bu baax di àndaat ak yéen comme ni ñu koy doon defee saa su nekk rek. Noonu rek la ñu àndaatee ak yéen tey jii di samedi, ñu nekk ci wàccaayu gàmmu gi. Ku ne xam na ne suba di dimanche le 15 la nekk gàmmu, waaye rawatina fii ci Kaolack di Medina Baye, di gàmmu international. Ñu ngi fii nag ci pooru Kaolack fi mu toll nii di xaar pèlerin yi nga xam ne ñoo fas yéene jógee île du Saloum ak seeni gaal. Ñu leen di xaarandeku léegi nii. Pour l'instant ñuy nii ci installation bi di leen xaar, fas yéene leen tertu. Gis ngeen ñuy nii actuellement ci port bi, lépp rek ngir waajal la ñi nga xam ne ñoo fas yéene ñëw. At mu jot nag ñu koy amal, mu nekk lu am solo, nekk lu rëy loo xam ne ay nit ñu bari, macha Allah, tarkalla, jógee ci fu fasantikoo ci biir île du Saloum, fas yéene ñëw fii nga xam ne mooy Medina Baye Niass gàmmu si. Ci loolee gis nga actuellement disposition bi léegi lépp mat na, gaa yaa ngi waajal fi mu toll ni, fas yéene xaar ñi nga xam ne ñooy gan yooyee ñu tertu leen fii. Incha Allah rabbi, lépp loo xam ne rek fas yéene na fi xew, dinañ ci ànd ak yéen, dëgtal leen ko, ngeen am ko fii ci Nasrou TV, télé bi nga xam ne dafa ñëw ngir leeral lépp lu lëndëmoon, waaye ñëw ngir gën a jege askan bi. Kon gis ngeen ko nii, pooru Kaolack actuellement nii rek lañ leen di joxe dig daje ci kanam tuuti rek, ñu ànd ak yéen arrivée bi nga xam ne incha Allah ñu ngi koy xaarandeku ci pèlerin yooyee. Kon di leen jox di daje ci kanam tuuti rek, incha Allah, ñu àndaat ak yéen fii ci Nasrou TV. Jàpp leen ko fii rek, képp dong la, benn information du leen rëcc, incha Allah. Waaw, gis ngeen fi mu toll nii ñoo ngi ci gaal gi nii, lépp rek ngir tertu ji ñi nga xam ne tey ñoo nekk waa île du Saloum. Gis ngeen gaal gi nga xam ne teer na fi mu toll nii. Fi mu toll nii la presse ñoom ñëpp ñu ngi nii actuellement, ñu fas yéene dem tertu ji ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi nga xam ne ñoo jógee île du Saloum. Incha Allah rabbi, xaar leen ko fii rek, dara du leen ci rëcc. Incha Allah rabbi, di ngeen am lépp. Gis ngeen fi mu toll nii gaal yaa ngi noonu. Waaw, gaal yaa ngi noonu fi mu toll nii. Gis ngeen ñu ngi commencé di dugg si. Waaw, mu nekk événement boo xam ne fii lay xewee ci Kaolack Medina Baye, waaye ci pooru Kaolack bi, macha Allah. Lépp rek ci gàmmu gi nga xam ne Mawlana Cheikhul Islam wooteel na ko ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi Seydina Muhammad, nekk guddi goo xam ne guddi gu ñëpp di waaj, ñëpp di bàyyi xel. Gis ngeen fi mu toll nii, macha Allah, mu nekk lu am solo, nekk loo xam ne yaakaar naa ni àdduna bi ñëpp a koy bàyyi xel fi mu toll nii. Kon dinañ leen ko dégtal incha Allah, lépp loo xam ne rek xew na fii ci île du Saloum, rawatina fii ci pooru Kaolack bi, dinañ leen ko dégtal. Gis nga ñu ngi nii actuellement, presse nationale ñëpp ñu ngi nii fas yéene wax dëgg dem seeti tertu ji ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi. Gis ngeen ñu ngi noonu. Gis ngeen ñu ngi noonu ci biir géej gi fi mu toll nii. Wax dëgg Yàlla, di jël li nga xam ne mooy pèlerin yi. Gis ngeen leen, ñu ngi noonu, gaal yaa ngi noonu. Waaw, mu nekk gaal yu takku, mbooloo moo xam ne foo ko nattu wees na ko. Ñu jógee île du Saloum, lépp rek ngir ñëw fekkee ci li nga xam ne mooy gàmmu gii di xew, di gàmmu international di amee fii ci Medina Baye Niass. At bu jot nag dina am. Looloo waral fi mu toll nii, yaakaar naa ni presse sénégalais bi, muy presse nationale, internationale, ñëpp ñëw nañ assisté ko ngir dégtal ñi nga xam ne ñoo ngi leen di teewlu li nga xam ne mooy événement bi fi xew fii ci booru Kaolack. Comme ni ñu ko waxee, gaal yi nekk gaalu île di jógee île du Saloum. Chaque année ñu koy def, nekk ñoo xam ne ay taalibe lañ ci Maolana Cheikhul Islam Mame Baye Niass mi nga xam ne bëggul gisul ku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk koo xam ne yaakaar naa ci biir réew di Sénégal dootuñu ko présenté, waaye rawatina ci biir àdduna bi fépp foofi mën di dem rek di nga gis ne Maolana Cheikhul Islam ay taalibeem fépp la ñu nekk, nationalité bu nekk ngay gis. Gis ngeen lii ngeen gis muy waa île du Saloum, gis ngeen gaal yaa ngi noonu ñu ngi ñëw, mu nekk ay gaal yu takku. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen Gis ngeen ko noonu. Waaw, mu nekk loo xam ne yaakaar naa ne lu ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal. Gis ngeen ni mu demee, ngeen xam ne que dimension bi nga xam ne foofu la Maulana Cheikh Islam toll, dimension bu kawe la, waaye bu àdduna war a bàyyi xel la, war cee jàngatee li nga xam ne tey jii noonu la mel. Gis nga, macha Allah, kon noonu la ñuy ànd ak yéen rek, incha Allah rabbi, fii ci biir gaal yi, ànd ak yéen, fas yéene leen dégtal rek comme ni ñu ko waxee. Gis ngeen gaal yi noonu, dara du leen ci rëcc fii ci Nasrou TV, incha Allah rabbi. Di ngeen ko ànd ak ñun. Mbégte mi foo ko nattu weesu na ko. Boo leen xoolee rek xam ne mbégte la ñuy àndal. Gis ngeen lépp rek ngir Baye Niass, lépp rek ngir Baye. Macha Allah, gis ngeen, macha Allah, gis ngeen, macha Allah, gis ngeen, gis ngeen gaal yaa ngi noonu. Waaye presse bi ñoom it kenn demul ñu des, ay jàmbaar lañu. Gis ngeen ñoom ñëpp a ngi nii, macha Allah. Gis ngeen gaal yaa ngi noonu, foo xool rek gaal ngay gis. Kawe na lim bi nag fi mu toll, ma ne su ko xayma xamuñu fu mu toll, ndax ci suba ba léegi gis nañu ne gaal yaa ngi ñëw fi nga xam ne mooy pooru Kaolack bi. Mënuloo xam lim bi ñaata la toll, waaye luñ ci mën a jàpp daal mooy takku na. Mu ngi noonu, gis ngeen leen ak seen drapeau Mawlana Cheikh l'Islam. Mu nekk koo xam ne ni ku kawe, ni ku màgg, ni koo xam ne sens la pour Sénégal am ko, waaye adduna bi tamit kenn demul ñu des, bàyyi nañu ko xel. Gis ngeen mu nekk koo xam ne dimension foo ko natt weesu na ko, mu dajale ay xeet yu bari ci doomu aadama. Boo ñëwee Medina Baye, lu ñu naan gàmmu international, da ngay xam ne loolee du lu ñuy wax képp, mais lu am la. Gis ngeen fi mu toll nii, ñu ngi ci biir ndox mi. Waaw, fi mu toll nii sori nañu lool ci biir ndox mi. Waaw, sori nañu lool. Ba léegi gaal yaa ngi ñëw, pareegul. Gis ngeen. Gaal yaa ngi noonu.
Li ñu doon wax sànq rek li koy firndeel muy ñu gis.
Gaal yaa ngi noonu, gis ngeen fi mu toll comme ni ñu leen ko waxee. Ba léegi lim bi mënee su koo xiyaas. Gaal yi mag yaa ngi noonu, gis ngeen ñëpp Baye Niass, jërëjëfee Baye ci la ñu nekk. Macha Allah, gis ngeen, jërëjëfee Baye, gis ngeen ñëpp rek ngir ñëw wéy ci woote Mawlana Cheikhul Islam bi, boole kook ay sikar, macha Allah. Gis ngeen gaal yi, gaal yaa ngi noonu, lépp rek jëm fee nga xam ne mooy Medina Baye Niass, fas yéene li nga xam ne moom la Mawlana woote muy guddeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd kook moom. Gis ngeen gaal yi, gis ngeen gaal yaa ngi
ay gaal la yoo xamante ne ñoom it.
Gaal yaa ngi noonu, gis ngeen fi mu toll nii. Am na yeneen gaal yoo xam ne ñu ngi ñëw fi mu toll nii. Gaal yi daal mënee su ko lim, lim bi fu mu toll. Kon dañuy ànd ak yéen rek, incha Allah, yéen ñi xam ne yéen a ngi safoo di teewlu Nasrou TV, lépp loo xam ne xew na fii rek dinañ leen ko dégtal fii rek képp la. Fii la lépp di leeree, fii nga xam ne lépp loo bëgg ci information rek xaar ko ci Nasrou TV. Waaye daal macha Allah, mbir yi foo ko natt weesu na ko. Gis ngeen.
Mbégte ak kanamu kontaante ci mbokku taalibe yi.
Gis ngeen, gis ngeen fi mu toll nii. Gaal yaa ngi noonu. Gis ngeen presse bi ñoom itam ñoo nekk ci gaal gi. Lépp rek ngir bëgg a dégtal ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu ak fu ñu mën a ne ci réew mi, ñu am information yi nga xam ne war nañu ko am fii ci pooru Kaolack. Tey nii nag nekk li nga xam ne mooy samedi 14 septembre 2024, ñuy waajal suba 15 septembre di guddik mawlud, guddik gàmmu gi. Gis ngeen ñu ngi noonu.
Samedi
Incha Allah lépp daal du leen ci rëcc, lépp rek ci gàmmu gi la. Gis ngeen gaal yaa ngi noonu, gaal yaa ngi noonu.
Mais ñoom ñu ngi nii di arrivé.
Ñu ngi nii di arrivé ci pooru Kaolack bi. Waaye mu mel ni lépp rek jàppandi na. Boo xoolee tey autorité yi ak lépp loo xam ne war na ci wàllu sécurité aussi gis nañu ko fi. Gis ngeen ay gilet la ñu sol, lépp rek ngir mu mën a am sécurité bi war, accompagner leen, jàppale leen. Loolu mooy li nga xam ne moo fi xew tey. Gis ngeen leen ak seen drapeau. Gis ngeen ko, Mawlana Cheikh l'Islam di folote noonu, nekk jàmbaaru l'islam, nekk koo xam ne ku taxawu l'islam la, waaye yaatal ko fépp ci àdduna bi. Foo mën di dem rek di nga fa gis taalibe Baay, waaye di nga fa gis taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy am. Gis ngeen leen ak seeni sikar yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Macha Allah. Léegi leen ñu ngi noonu.
Di amal sikkar yu am solo, waaye ànd ak seeni mbég, ànd ak mbégte moo xam ne foo ko natt wees na ko. Gis nga leen, ndeysaan. Waaw, lii day wane ne Baye liggéeyam bi liggéey bu kawe la, liggéey boo xam ne la, yaakaar naa ne àdduna yëpp sedd nañu ko, waaye dara taxu koo jóg lu dul lislaam, dara taxu koo jóg lu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di soppeem ba, di ki nga xam ne la mu ko bind ci xasida boo koy lim mënee su koo jeexal. Kookee mooy Mawlana Cheikhul Islam. Noonu rek la ñuy ànd ak yéen, incha Allah. Gis ngeen ko comme ni ñu leen koy wanee, dara du leen ci rëcc. Tey di samedi 14 septembre 2024, fii ci port Kaolack, ci ñi nga xam ne mooy pèlerin yi nga xam ne ñooy jógee île du Saloum, jël gaal fas yéene ñëw fii ci Medina Baye di gàmmu international. Mu ngi noonu, tey ñoom lañ leen jëlil seen arrivée. Dara du leen ci rëcc, incha Allah rabbi, di ngeen ci ànd ak ñun am ko ci temps bi nga xam ne soxla ngeen ko ci. Kon fii képp dong la, na ngeen ñu xaar, incha Allah, dara du leen ci rëcc.
Ba tey ñu gis ne daal
Ñu noonu, gis ngeen. Waaye presse bi kenn demul ñu des, ñoom itam ñu ngi noonu, gis ngeen ni seeni caméra di fësal liggéey bu am solo bi nga xam ne am na fi, ndax réew muy dem faw ñu presse jàpp ci. Gis ngeen liggéey bi, ndax ñooy joxe information yi. Ñoo ngi nii ci pooru Kaolack comme ni ñu leen ko waxee.
Beneen yoon rek vraiment.
Ñu ngi noonu, gis ngeen ko, ñu ngi jëm pour waaj a teer yi.
Yor presse bi.
Incha Allah, jaajëfal ñi nga xam ne ñooy presse bi ñoom itam, comme ni ma ko waxee rek, mention spéciale à vous.
Bañ mën a am information yi nga xamante ne ni information yu
Lépp rek ngir bëgg a dégteel ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu, fu ñu mën a nekk ñu am information yi nga xam ne dina xew fii ci gàmmu gi, incha Allah. Gis ngeen gaal yaa ngi noonu di teer si, ñu ngi noonu. Gaal yi bari teer si nañu, yegg si nañu ci tefes bi.
Gis ne mbooloo mu bëri bëri bëri.
Mbooloo mu bari, foo ko natt rek weesu nañu ko. Dégg leen ak seeni sikar, sikar yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal, di sikaru mbégte, di sikaru bànneex, waaye jëm ci li nga xam ne mooy guddi Mawlud, mu nekk bisu mbégte, ndax kii nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Islam nekk koo xam ne yaakaar ni ma ko waxee, foo natt dimension weesu na ko, waaye ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fonk gi, yëg gi ci loolee, dañ koy sant que ne tey jii taalibe yi loolee la ñu yëg. Gis ngeen fi mu toll nii, sikar si yéen a ngi koy dégg, Allah ji foo toll yaa ngi koy dégg, lépp rek ngir waajal li nga xam ne mooy gàmm gi, waaye bëgg ak taalibe aussi moom nga ci nemmeeku. Mbégte mu rëy la ñu àndal. Kon Mawlana dañuy ñaan sunu borom fayal na ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal na ko, defar ay junne junne, ay millions yi millions yi nit fépp ci àdduna bi, moo xam Sénégal ak bitim réew. Boo gisee lii xam ne ak mbégte la, xam ne lii kat lislaam képp dong moo ko jar. Waaye gis ngeen
Xoolaatee fii
ni ñu ko waxee, gis ngeen mbooloo maa ngi noonu. Am na yenn gaal yi nga xam ne sonn nañoo yegg si waale, ñu ngi noonu, gis nga.
Jot nañoo arrivé.
Teer nañu noonu ci pooru Kaolack bi, gis ngeen.
Yenn gaal yi nga xamante ne nii
Sonn nañu yegg si, dégg ngeen sikar bi ñu tudd Yàlla.
Waaw, ba tey rek ñu àndaat ak yéen.
La presse kenn du ñoom.
Omar.
Gaa yi noonu de.
Fii fees na, fii neex.
Ñooy joxe information yi. Gis ngeen presse baa ngi noonu, ñoom it kenn demul ñu des. Waaw, lépp loo xam ne information la rek ñoo koy joxe. Information jaral na leen lu nekk. Ñu ngi ci gaal yi di wër depuis boobu ba léegi ci biir ndox mi.
Incha Allah dinañ leen jox.
Ñu leen di jaajëfal, presse sénégalaise bi, vraiment di leen wax mention spéciale à vous ci seen engagement.
Raw
Nii rek la, lépp ngir dégtal ñi nga xam ne ñoo ñi teewlu ak fu ñu mën a nekk rek, jox leen information yi jar na lu ne, macha Allah.
Ñoom it vraiment matal seen sécurité si biir ndox mi.
Ba léegi ñoo ngi nii ci biir ndox bi, ñu ngi nii ci
Moom lañ ànd ak moom it.
Ñu ngi noonu ci biir ndox mi ba léegi, ni ñu koy waxee.
Ngir mën a am information yi leer.
Chauffeur yaa ngi noonu di ay jàmbaar, ñoom ñoo yeb ñi nga xam ne ñooy presse bi.
Di la wax rek.
Presse nationale et internationale.
Yaa ko waral.
Ñoom ñoo leen yeb, lépp rek ngir ñu mën a dem jëli information.
Bañ mën a gis carrément.
Ngir mën a wan ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ak fu ñu mën a nekk rek, ñu jox leen information. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Ba léegi noonu rek, comme ni ñu leen ko waxee, ànd leen ak ñun ci Nasrou TV, télé bi ñëw ngi leeral lépp lu lëndëmoon, waaye ñëw ngir gën a jege askan bi.
Lépp rek ngir dëkkal leen li xew fii ci booru Kaolack, ci arrivée bi nga xam ne fas yéene na fi am, muy les pèlerins yi nga xam ne ñoo jóge île du Saloum. At bu jot ñu koy amal nag, mu nekk bis bu spécial, bis bu am solo, lépp jëm ci mawlud bi. Ñu nekk ay taalibe Baay yoo xam ne boo leen gisee rek ak bëgg ngay gis ci ñoom, mu jaral leen ñu jël ay gaal. Gis ngeen gaal yaa ngi ñëw, lim bi mënees su koo lim.
Ren moom dëgg dëgg mbir mi dafa gën a ala dawme.
Fi mu toll nii dañuy dem rek mais mënuñ la wax na la nii la, waaye xoolal gaal yu mag yaa ngi noonu, jël photo Maulana Cheikhul Islam def ko, boole ko ay sikar yu am solo.
Waaw, man daal Moo ma gën a yëg.
Gis ngeen gaal yaa ngi noonu, mu nekk ay gaal yu takku. Gaal boo ci gis nag yëpp na ba fees dell, lépp rek ngir gis ngeen marine baa ngi noonu, ñoom itam di sécuriser mbir mi, muy wane que ne tey jii am na jàppandal, am na noo xam ne tey jii autorités yi taxaw nañu ci, ndaxte gis nga gilet yi doy na, ñi nga xam ne ñu ngi ci gaal yi jàppale nañ leen ko, lépp rek ngir mbir yi mucc ayib jaar ci yoon.
Waaye ñoom
Ñu naan Maulana Cheikhul Islam jërëjëf, di boole ko sikar di tudd Yàlla. Kon Maulana Cheikhul Islam dañuy ñaan suñu borom fayal ñi ko taxawaayam bu am solo bi nga xam ne am na ko ci diine ji, am ko ci réew mi, am ko ci bitim réew. Mu nekk koo xam ne boo génnee ci biti réew ci ngay gën a xam sax dëgg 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 Maulana Cheikhul Islam, ndax ñamu defar ci ay nationalité ñi nga xam ne xamuñu wolof, dégguñu ko, waaye moom Maulana Cheikhul Islam daan na dem ci réew yi fu nekk rek ngir wane fa li nga xam ne mooy l'islam, waaye fexe tuubal ay nit. Loolee firndewu na, moo tax bu ñu naan gàmmu, gàmmu international day firndewu, du ay wax kese, waaye ci jëf ji aussi. Boo ñëwee di nga gis ne que nationalité boo bëgg rek gis, boo ñëwee fii ci Medina Baye Niass di nga ko gis. Lii itam day firnde ne Maulana Cheikhul Islam liggéeyam kawe na, parce que île du Saloum boo fa demee gis nga taalibe yaa ngi noonu, takku nañu lool, mu jaral leen ñu jël ay gaal ñëw fii nga xam ne mooy Medina Baye, fas yéene fekkee gàmmu gi, mu fas yéene nekk suba incha Allah rabbi, dimanche 15 septembre 2024, Mawlud 2024, fii ci Medina Baye Niass. Kon noonu rek la ñu leen koy dégtalee incha Allah rabbi, dinañu ànd ak yéen dégtal leen lépp loo xam ne rek xew na fi, dara du leen ci rëcci. Mu ngi noonu comme ma leen ko waxee, presse baa ngi nii ci gaal bi, ñoom it fas yéene leen dégtal lépp loo xam ne xew na fi, jox leen ko, moo xam ngeen nekk ci réew mi wala ngeen nekk ci yeneen réew, di ngeen ko am incha Allah rabbi, dara du leen ci rëcci. On est là pour vous informer, jox leen information yi nga xam ne tey jii soxla ngeen ko, te xam nañ ne soxla ngeen li nga xam ne moo tukkee ci gàmmu gi fii ci Medina Baye Niass. Mu ngi noonu ba léegi, noonu rek la ñuy ànd ak yéen incha Allah rabbi, noonu rek la ñuy ànd ak yéen di leen ko jox.
Omar, mbooloo
Ñu ngi ci digg gaal gi, sori nañu nag fi mu toll nii, ñu ngi ci biir ndox mi, sori nañu lool, waaye jar na ko. Li ma ragalee gaal ak ndox, waaye jar na ko, ëpp na loolu, ndaxte Maulana Cheikh Lislam jar na ko, waaye guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na lu nu mel, jar na lu nekk ngir nag askan bi xam li xew, waaye jot na it ngir ñëw wane li nga xam ne tey ñi fas yéene ñëw ngir sant, ngir màggal li nga xam ne mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ko, moo tax jar na lu ne, te incha Allah dinañu ànd ak yéen dégtal leen ko. Gis ngeen ñu ngi ci biir gaal gi, ñu ngi defaat toppaat ñi nga xam ne mooy convoi bi. Mel ni mbir mi gaal yi jeexagul, gaal yi jeexagul, gaal yi jeexagul.
Programme baa ngi wëy rek.
Gaal yi jeexagul.
Ba tey.
Ñu ngi defaat àndaat ak convoi bi incha Allah rabbi. Mooy li ma wax rek, lim bi foo ko natt weesu na ko, mëneesu koo xam, ndaay gaal yi bari nañu lool, bari nañu lool, bari nañu lool.
Programme baa ngi wéy rek ba tey.
Septembre 2024, ñuy ànd nag ak yéen, fas yéene leen dégtal lépp loo xam ne am na fi. Depuis boobu ba léegi nemmeeku nañu ci ay gaal yu bare bari, lim bi mënee su ko compte, waaye xam nañu ne takku na lool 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 lool, foo ko natt wees na. Waaye gis nga aussi sécurité bi, parce que boo xoolee gis nga ne ay gilet ñu ko takk, lépp rek ngir gàmmu gi. Nga gis leen boole kook ay sikar yu am solo di tudd Yàlla, lépp rek ngir màggal, waaye ngir joxaat daraja ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikhul Islam di Mame Baye, nekk koo xam ne liggéeyam ci lislaam yaakaar naa ne dootuñu ko lam-lamee ci biir réew, rawatina ci biti réew, ndax mu nekk ku kawe. Dégg ngeen sikar yi, kon dañu naan ko Mawlana Cheikhul Islam jaajëf, di ko jaajëfal, di ñaan suñu borom yokku leeram, waaye tax ci barkeem, waaye suñu borom fayal ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne amal na ko ci àdduna bi wërngal képp. Foo ci dem rek dégg Mawlana Cheikhul Islam, nga gis ne ay mag ak ay jigéen, ay xale, ñëpp rek ñoo ngi fi, lépp rek boole ko sikar. Loolu lu kawe la, loolu lu foor la. Kon dañu naan ko Mawlana Cheikh Islam di ko jaaj, di ko ñaanal suñu borom taani si barkeem, waaye mu nekk koo xam ne itam royuwaay la ci képp koo xam ne yaakaar naa ne yaa ngi ci mim réew wala beneen réew bu mu mën di doon rek, ci taxawaayam, ci bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ñu ngi noonu di sikar, sikar su am solo, dégg ngeen ko. Ngeen ak sikar su am solo soosu ñu amal di tudd Yàlla. Dégg ngeen leen ak sikar su am solo soosu nga xam ne ñoo ngi koy amal di tudd Yàlla.
Gaal gi moom Ngajoor la bàyyeekoo. Sama xarit bi nekk Ngajoor, maa ngi lay nuyu di la ziar, Kumba Baro. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la wax daal ne leen vraiment ren ni ngeen ñëwee rafetati na, rafetati na.
Gaal yaa ngi
Nice.
Omar, ñu xool mbooloo mi ak nu ñu toll. Gaal yeeg vert blanc bi, arrivée bi moom la ñuy am.
Ngi noonu, arrivée baa ngi noonu. Gis ngeen gaal yaa ngi noonu gaare fi mu toll nii. Gis ngeen mbooloo mi ñëpp a ngi toog nag di leen xaar fi mu toll nii.
Waaye lii rafet na.
Gis ngeen Gaal yaa ngi noonu di teer nañu, ci bari yegg si nañu, ñu ngi noonu. Gaal yaa ngi noonu. Gaal yaa ngi noonu.
Dëgg dëgg, waa Kaolack ndangaan yëpp génn nañ.
Gaal yaa ngi noonu.
Ñëw tàccu si seeni gan.
Ñu ngi noonu ci tefes gi ci pooru Kaolack. Gaal yaa ngi noonu, teer si nañu.
Jërëjëf Baye la ñuy waxaat rek, jërëjëf Baye la ñuy waxaat, jërëjëf Baye. Mbir mi daal Baye rek la. Waa Kaolack yëpp génn ànd ak yéen ci tertu bi.
Su tooy nekk, su tooy nekk.
Gis ngeen mbooloo mi génn nañu ñëw taxaw di xaar li nga xam ne mooy gaal yi. Nekk événement boo xam ne ñëpp dañu koy xaar, ndax événement bu am solo la, événement bu am solo la boo xam ne ñëpp dañu koy xaar. Gis ngeen. Événement bu am solo la, gis Ngeen gaal yi teer nañu, teer nañu, gaal yi teer nañu. Gis ngeen, mention spéciale de la presse nationale. Dégg ngeen ak si kër su am solo soosu nga xam ne ñu ngi koy amal di tudd Yàlla. Les dispositions sécurité bi aussi gis nañu ko, gendarmerie ñu ngi fi, lépp rek ngir li nga xam ne mooy arrivée bi mucc ayib, ngir ñëpp mën a nekk ci jàmm. Dégg ngeen leen ak sikar su am solo soosu di tudd Yàlla, nekk lu am solo fii ci pooru Kaolack, samedi 14 septembre 2024. Ñu waajal mawlud bi suba samedi 15 septembre 2024. Gis ngeen gaal yaa ngi noonu. Yéen gars yi yegsi nañu. Arrivé nañu fi mu toll nii, yegsi nañ, gaal yëpp yegsi nañu. Xam naa dañuy waajal rek dem ci biir, incha Allah. Am na waxtaan bu fa war a am, incha Allah, ci tertu bi lépp rek, ndax Sénégal, mën nañu wax ne Sénégal ñëpp rek ñëw nañu, ñu ci bari tertu ci ñi nga xam ne ñooy pèlerin yi, ngir njukkal leen ci li nga xam ne engagement bi, waaye bëgg gi nga xam ne ñu ngi koy amal fi nga xam ne mooy Kaolack. Bu ñu bëgg Mawlana Cheikhul Islam nekk lu am solo, gis ngeen ko, macha Allah. Laa rek ginnaaw bi ñu duggee ci biir dox mi ngir tertu gaay yi, yegsi nañu ci jàmm, yegsi nañu, presse baa ngi noonu, yegsi nañu ginnaaw gaal yi bi ñu teeree. Ñu ngi noonu di leen jaajëfal ñoom itam, vraiment wax dëgg presse bi taxawaay yu am solo yi nga xam ne amal nañu ko. Gis ngeen militaires yi ñëpp a ngi fi. Incha Allah dinañ leen dëkkalaat lépp, dara du leen ci rëcc, lépp loo xam ne xew na fi rek, incha Allah rabbi, dinañ ci ànd ak yéen.
Jafe-jafe son waaye Vraiment ñu ngi gis ne mbooloo mi
incha Allah rabbi. Mbooloo mi takku na lool, foo ko natt weesu na. Gis ngeen boole ko ak sikkar bu am solo. Kon fi mu toll nii, gaal yi yegsi nañu, dañuy wàcc rek, incha Allah, parce que yéen leen dëkkalaat leneen lu fi xew, incha Allah.
Kon dañuy gis ne loolu daal lu wér la lu.
وشق له من اسمه